Du ma génn te dàll bi génnul, ndax bi may dugg ci jàkk ji maa ko tegal sama loxo, kenn teelu ma. Kon génnul mbooloo mi. Li ma wette woon mooy xawma ku ko jël, waaye ci ñun la. Ñunu nee na du ma génn jàkk ji te génnul. Waa ji nag tëj fas kanamam ne sama yoon nekk. Seydina Omar ibnul Xataab ne ma ne dàll wi ku ko kenn gisu ko, ñu ne déedéet. Mu ne yor naa ñaari gëlëm, ku ko génnee ma jox la. Ñëpp ne parce que kenn waxul. Waa ji jóg wokkati na Omar loo wax? Mu ne dama ne yor naa ñaari gëlëm, ku ko génnee ma jox la ko. Mu ne ko danga koo gis? Mu ne déedéet, dama doon laajte rek, waaye li nga wax wér na. Mu ne waaw. Mu ne wasalaam, dem toog. Ana dàll yi? Mu ne gisuma. Osman ibn Affan ne maa ngi ak 400 gurdu ci or ak 400 gurdu ci xaalis, ku génnee dàll bi ma toog ko ci ñaari gëlëm. Waa ji ne ñokket na ah Omar, ah Aliou, xaw ma Ousmane, yaa ko wax de. Ñu ne ko yow xanaa da ngaa gis dàll yi? Mu ne déedéet, li mu wax a bari rek moo tax ma ne déet, waaye man de gisuma dàll yi, maa ne la toog gisuma. Ana dàll yi? Mu ne ma de gisuma. Xanaa ngeen làmbaat ba xam, maa ngi nii, nii laa toog. Man Alioune Diagne danaay wax ne ñeent ba juróom kum dal bul mere kenn, mereel sa bopp. Ñeent ba juróom. Juddoo Ndaraame, yaroo Ndaraame, màggee Ndaraame, wax ba daane ñu ne xanaa du waxi loolu yëpp doon sa bopp. Koo mere yow, boo doon wax dëgg, boo waxee loolu du ca teg. Jërëjëf Hadji Mansour, moom sama goro la ndax sama rakk lay dee. Juddoo Ndaraame, yaroo Ndaraame, màggee Ndaraame, ñuy wax farata siin la ngay ñëw, ñu ne noppi leen. Alioune Diagne xam ngeen ko, lu mu dégg mu dem, nga ñëw ñu tourné wax ji. Soo meree naa lu tax ngay noppi yow, am na noo meloon bu ñuy wax farata duñ noppi. Juddoo Ndaraame, yaroo Ndaraame, màggee Ndaraame, lu réer xel yëpp yow lay daj ba keroog muy feeñ. Yaa sant Faal mboo ñang mbaa ñang, boo téye woon sa loxo xel daj keneen. Waaye ana portable ñu naan woote leen balaa Modou dem, jaam la. Modou li tax ñuy woote balaa ngaa dem yow. Juddoo Ndaraame, yaroo Ndaraame, màggee Ndaraame, nga dee kenn jooyu, naqadiwul kenn. Yow nii ba fa nga tëdd melal sa bopp. Am na ñoo xam ne baa yënga ne buñ dee am ñu kontaan. Dee ba pare ñu naan ñii murum ci suuf mu dafa bëri affaire ci waaru mi mu ko na jik yow. Waaye juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, nga tukki kenn namu la, nga ñibbi si am ñu tiit yow. Ñëw na de, ñu naan ñëw na, ñu ko kii may seen de moom la. Kii est-ce que maire bi la? Maire bi ñëw na, booy nañ dem penc ma, maire bee ma neexati deret. Waaja wane na ne moo jël dàll yi te waxagul. Ali ibn Abi Talib ne man de yoruma dara, waaye am naa jaaro xaalis. Jaaro bi nag na bi noonu na ma loo ci ñaan mu nangu. Bàyyi kay ba juñ na ko ci kër gi, gis nga ànd ak góor Yàlla jar na lu ne. Keroog bi Abubakar Seydina Ali di joteeg Sayyidatuna Aïcha, dañoo dem ba Ali bet leen ci benn ruq nan leen a jeexal. Aïcha tiit xam ne Ali mii buñ ci waxul mu jeexal leen. Mu ne Seydina Ali teel sa jaasi ji mbaa ma fukk sama musóor. Lu tax? Mu ne nabi noonu na ma sa karaw gi ku ko gis te du man boo dee safara bi. Arrêté jaasi ji mbaa ma fukk sama musóor bi nga dem safara. Rasulullah Ali na raset jaasi dina ko fukkal. Mu naa mu ne ko boo ko fukkee ma dagg sa dox. Seydina Muhammad noonu na ma sama jaasi ji koo ca dagg doxam safara la jëm. Fukkal ñu ànd dem safara. Dégg loolu ma de. Ku ci ne daa ànd ak waaja ba waaja ci bët. Ànd rek a fi. Wala déet. Ñoom ñaar ku ne nga fi jox na la garanti. Bu sa musóor gii jóg may dagg. Bu daggee safara nga jëm. Bu ma ko xoolee dem safara. Waaye bu ma daggee nga dem safara. Sayyidatuna Aïcha ne gars yi àndul, mu ne nañ négocier. Waaye yor naa arme, waaye war na arme bu ma dugg. Keroog lañ waxtaan, coow la jeex. Sayyiduna Ali, Sayyiduna Omar ibn al-Khattab ne sama ñaari gëlëm a ngi. Sahaaba yi ku ne génne la nga am, waaye dina li ngeen wax dëgg la, ñu ne waaw, mu ne dëgg la, ñu ne waaw, mu ne ah wax ca wax ca wax ca de, ñu ne waaw, mu ne ma ñëw. Ñu ne foo jëm? Mu ne déglu leen ma ñëw. Daw dem këram ne déet, balaa maa joxe li may joxe, ku ne la nga waxoon dama indi. Kenn ku ne la nga yoroon nga indi ko. Mu ne wóor na, ñu ne waaw, mu ne nabi maa moom, mu ne sa daal la ngoog, sàcc mu woon, dama doon defar sama affaire. Occasion dañ koy exploité, dama doon exploité occasion. Nabi ne ko yoon mu ñëw, mu ne taxawal ci sama wet. Mu ne waa ji yaakaar gi mu yaakaar sama njaboot gi ak xelam mu rëy mii mu jëfandikoo, Ngir xam ne ku ñëw ci sama ëtt doo torox. Bisu tey ku ko jox la ko sa yaram aram na sax. Comme càccam nga mujj na baax wala déet, càcc bu jur àjjana boobu càcc neex na, wute nag càcc gi monsieur le maire di dindi de. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Guddi gi dafa dem, ma bëgg ko ñaf ñaam maf ñaam. Monsieur le maire, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la nuyu. Man moomu ma nuyoo bi sëriñ bee ko moom, moo tax ma bëgg a dugg ci liggéey sëriñ bi kay laay nuyu, di ko siyaara coono yi mu toggoon ba ñëw fii bégal. Gàmmu gi gàmmu gu waa Saalum fonk ba ñuy nekk xale yu tuut, bu sëriñ Babacar Sy daan Mansour daan war a ñëw, bis boobu du ñu dem tool. Sëriñ Omar Sakho dafay wax sëriñ Abdou Aziz Sakho mi wala sëriñ Hamidine, jërëjëf Baye Boy, xale yi ñoom ñëpp nañu sangu, dañuy dem, sëriñ bi day ñëw. Fii lañ ko daan fekk ci kër gi, ñun ñëpp mu nuyu ñu, jël loxoom teg ci suñu bopp, ñaanal ñu. Baye Omar Sakho ne bu leen sëriñ bi ñaan leen, bu leen fi reeree, toppaat leen guddi gi ngeen ñibbi. Booba xaw moon dinaa mos a taxaw fii di fekk mosuma fee fanaan, nuyu sëriñ bi, mu teg loxoom sama bopp, ma ñibbi. Mame Alaaji Omar Sakho noonu lañ daan def, ndax fonk bu mu fonk guddi. Kon sëriñ bi bu àndee sarak yu baax ji ñëw, ñun waa Saalum ñëpp gàcce la. Sa baay bi yàlla na fi yàgg te ànd ak yow ak sa rakk ji Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Mansour mi nga xam ne bi mu fi àndee ak sëriñ bi kenn xamul ñaata at. Fata, ñu ngi lay nuyu Sarr, sunu xarit di sunu sopp. Tey bi ma sëriñ bi di woo am lu mu may toppatoo, waruwaay wu ñu ànd ñëw, booba maa ngi ci wetu baay sëñ bi Abdou, ñuy recevoir benn daay. Waaye ni Pape sëñ bi Abdou mel ci man ak moom ni mu mel ci man, du ma ko ne sa baay ak ma téye, dama ko ne waaw, ma daw te ñëw. Fata mi fa la ma fekk, fa lañ xaw a yendu ci sëriñ bi ba pare, ñu doog a ñëw, ma ñëw rejoindre sëriñ Habib, ñu ànd ñëw ci yoon. Tey ci sëriñ bi la nekkoon, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar. Du nuyu waa Ndramé gépp, bàyyiwuma kenn. Waa Kër Laayeen Sakho maa ngi leen di nuyu, ndax fa laa dëkk nag. Li may ñaaw ñaaw di ñuul, ci gàcc bii laa juddoo sëriñ bi. Te fii nag ñi fi toog yëpp, boo laajee papa Aliou Ndiaye, dañ naa la ak mën a bay te mën a dem tool. Sama papa moom defe naa ku mu dëkkal nga xam ko ci ñaar: mën a dem tool ak mën a dem jàkk. Loolu doon àddunaam, loolu dem jàkk. Mas na maa wax ne ma doom, yaa ngi wax ci mbooloo yi, nit ñi di la naw, da nga mën loo mënul, la nga mën lu ma mënul, waaye maa la mën, maa lay mën ba ilaa yow mi di. Ma ne ko déet, mu ne ma mosuma lekk lu ma bay, lu ma mos a lekk maa ko bay. Keroog ba ma amee 21 at ba léegi, mosuma fàttaliku fu noddu fajar fekk ma ci lal, mosuma toog ak jigéen ju ma takkul ci kaw lal, mosuma tëbal sama wér ak sama wasifa. Keroog ba ma ko jëlee ba léegi, sama juróomi xisib lu dul Ndramé Escale luuma mosuma ko tëbal. Waaye yéen nag da ngeen di fala xanaa lu ngeen jot lekk. Mag ñooñu nag ñoo fees dellu fii, ñu fi toog ñëpp seen bàyyi noonu lañ mel. Imam Mouhamad Lamine Sakho nee na sëñ Aliou Sakho sunu maam ca Banjul siyaaram suba, loolu moo tax teewul te moo yor organisation bi, mais sëñ Abdou ñëw na ak ñëpp. Mansour, maa ngi leen nuyu ak waa daayira bi yëpp. Ñu ne mën naa dugg ci liggéey bi, sëriñ bi ma dugg ci liggéey bi. Fi maa ngi bëgg a waxtaanee ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi moo di almahabbatu, ñaareelu tomb bi mooy lan? Moo di ak mbaax. Nabi nee na loo gis ci àddina day rab ba mu des leen. Ñu ne lan? Mu ne baax. Mbaax du rab, bu xasee ba ni ci sa poche, bis boo xëyee muy gën di bees. Waaye lu la booleeg nit dina koy tàqale leen ba mu des leen. Ñu ne leen yaa Rasulullaah, mooy joxe. Moo tax yonent bi daa xëy xuloog Yàlla. Bàyyi koy wax, mos ngaa déglu xuloo bu métti. Yàlla da ko recevoir, wan ko aljana, wan ko safara, ne ko lii yow rek laa ko defal, mosuma defal kenn. Mu ne Yàlla, est-ce que naxoo ma? Yàlla ne ko nax. Mu ne ah, damaa jàngoon ci Alquran wa kallama Allahu Musa takliman, Musa laa waxanteel, te Alquran fenn yàlla ne la Rasulullaah laa waxal. Wa taxasa Allahu Ibrahima xalila, Ibrahima sama xarit, te Alquran benn yoon Rasulullaah sama xarit ñëwul. Yaa wax ne Esa mooy ruuxullaay, Alquran benn yoon ruuxullaay Rasulullaay ñëwul. Nga jël ñeenti garaaj jox leen ma ko, xañ ma ko, naan yaay sama waay. Affaire bi am na lu ci luusaa, nañ ko lijjanti. Maa ngi nuyu sama baay Alaaji Yuusufa Touré, sama baay Alaaji Ablaye Kamara, ñii ñoo taxawu gàmmu bi. Ñun boobu ay xale yu tuuti lañ. Sëñ Babacar Sy Mansour keroog bi waa daayira bi sàkkoo ne Abdou Aziz na ñëw ak groupe am, da leen wax na ne yéenay way de, ñoom ñu toog ànd ak Baye Dramé. Waaye lu wàjj ci taabal bi ñoo ko moom, dañ koy yóbbu. Defe naa Moustapha loolu am boobu ba léegi seen toogaay bi. Kon ñuy nuyu Alaaji Baye Dramé fa mu ne ci ndigalu sëñ Babacar Sy Mansour. Duñ ma bàyyi ñoom ñi, ku ma ci àndal dem ci sëriñ bi, bu la joxee loxo bàyyi na leen njëkk a ana bàyyi Yàlla deful dara ba mu ci jàmm, ne ko nangu naa, maa ngi koy siyaara ku fonk Baye Dramé, te loolu sëriñ bi dina ko matal bu ñëwee. Mbaa naxuloo ma Moussa? Mu ne ko eh ya Rasulallahi, fa ida kaana Moussa kalimullahi wa Isa ruhullahi wa Ibrahim xalilullahi, fa anta habibi wal habibu aqrabu min arruhi wa min alxalili wa min alkalimi.
Bu fekkee Moussa mooy kalimullah, Ibrahima moo di xalilullah, Moussa moo di moom la Yàlla waxanteel, Isa la Yàlla def ruuxam ci moom. Yow yaay sama soppe, te soppe moo gën a jege. Xam nga luy soppe? Mu ne ko xarit, man ngeen a ànd tey xuloo ëllëg, man ngeen a juboo tey ëllëg ngeen bari juboo. Soppe mooy koo xam ne lu mu la def neex na la, yow la ma def neex na la. Bàyyi nga ne lu jógee ci yow neex na ma. Moo tax soo bëggee dem aljana, maa ngi lay jox ticket yi doxe aljana yii may bëgg wax. Boo ci am préparé, ku dugg nga dugg, ku dugg nga dugg. Ba nga sa baaraam li ñuy rek mooy man ahabbani kaana ma'i fil janna. Nabi nee na ku ma bëgg te muy dëgg nga ne ca la ma nekkoon, bu ëllëgee ku dugg nga dugg, ku dugg nga dugg. Mooy première garantie dem aljana. Laaj ma ñaareel: man qaala laa ilaha illa Allah wa amana bi laa ilaha illa Allah daxala aljannata bi barakati laa ilaha illa Allah. Ku wax laa ilaha illa, gëm laa ilaha illa Allah, bu laa ilaha illa teree nga def, bu teree, bu digalee nga def, bu teree nga bàyyi, boo dee laa ilaha illa dugal aljana. Ñu ne ñetteel bi ban la, yaa rasulallah? Mu ne ku dund ak nit ñi ñu mucc ci sa làmmeñ, mucc ci say lor, mucc sa loxo bu bon bii.
Allah.
Bu ëllëg yomal xiyaam nga dajeeg sa borom, aljana nga jëm. Ndax al muminu aw al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Kon ma maana al mahabbatu, Yàlla dafa am rendez-vous ak moom Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, ne Ibrahima, mu ne ah, mu ne ko yow di defal naa la ñeenti garaat yu ma defalul kenn. Yaay sama xarit, yaa ma santal Makka, yaay abul ambiya yi, yow laa ko mos a tudde. Kuy doomu jullit bu faatoo ci sa loxo laa koy teg ba keroog muy mësal ngeen ànd dem aljana. Te yonent yi bari nañ ma tëb ñëpp jox la ko, yow loo ma mos a defal? Ibrahima ne Yàlla, mu ne am na ko waxtaan nga bëgg, waaye li ma la defal bari na. Mu ne am na ko alf rakaatin fi kulli laylatin wan naasi niyaamun. Nga naan loo ma def? Guddi gu jot bu nit ñi nelaw, ma daa jaamul la naafile 1000 rak ta'abbudan lillahi. Nga naan ma yow loo ma def? Yàlla ne Ibrahima, ko tax ngay naafila? Mu ne yow su ma naafila ku may fay? Mu ne ko déet, man ngay fay. Mu ne ko déet, kon defal ko. Fa in ahsantum ahsantum li anfusikum, waaye wa in asatum falaha. Ku def lu baax yaa ko moom. Amoon nañ góor bu baax bu ñuy wax Ahmed Cissé ca Tiwaawan. Buñ daan liggéey ci jàkk ji, Maam Alaaji Abdu moom lay jox jàkk ji, mu rajo jàkk ji muy woote. Da daan wax man amila saalihan fali nafsihi. Du wax loolu, dafa naan man amila saalihan fali boppam, wa man asaa fali wéetoo. Man amila saalihan fali boppam, wa man asaa fali wéetoo ko. Ñëw leen, dégg nga ni ko firi. Yàlla ni Ibrahima, mu ne ah, mu ne ko boo jullee yaa moom, boo nattee asaka yaa moom, boo ajee Makka yaa moom, boo jokkee bopp yow laay fay. Mu ne Yàlla, kon li baax li may def lépp moom moo ci dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne Yàlla, kon lan la nit di def ci kaw suuf te bu ëllëgee yowmal xiyaam yow Yàlla yaa ko moom ba ci kontaan? Mu ne ko leen rek la ma nit di defal ci kaw suuf, moom moom ko man Yàlla. Jërëjëf soxna si, yàlla na la Yàlla fay. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko mooy mu fekk ku ma baaxam nga bëgg ko tamat. Sénégal nag tey ñi gën a baax lañ gën a bañ, ñi gën a baax la ñuy xas ci réseaux sociaux yi, ñi gën a baax ñi la ñuy tiisal ci mbedd yi. Maam Alaaji Mansour, cheikhul qawm, way juru xalifa bi, borom ñaari kaale, nee na la shay'a fi diini ba'dal kibri afsadu min hiqdin, waaye wala taku ahlal fadli hasada. Cheikhul qawm nee na la shay'a fi diini ba'dal kibri. Maam Mansour nee na diine l'islam, xam nga lu ci gën a garaaw, gën cee dansé? Ñu ne déedéet si Malick. Mu ne rëy. Maam Alaaji Mansour ne nit bu xasee ba rëy, kenn mënatu koo jaxal. Daan na wax ne man de defar nit yomb na ma lool, te bi tibb ci suuf si moo ma gën a jafe defar nit, waaye mën naa defar ku ne ba mu des ñaar. Ñaar ku bëgg ku leen ko defaral, bu leen leen andi. Ñu ne maa Mansour ñu ak ñoo ñàlla mooy ndaw lu teel a bëgg daraja ak mag muy fen. Aw ma ci ñoom garab. Mag mu dem ba dee dese la nga war a waaj wuy ji Yàlla. Loo wax buñ ko vérifié du dëgg. Man Cheikhul Qawmi aw ma ci yow pexe. Waaye xale bu tuuti war a topp ay mag, luñ la wax nga góoxi lex di fuuñ fuuñ yi guddal kaala. Cheikhul Qawmi nee na bu leen ko féet. Waaye wax naa la ne la rëy li muy rëy rëy, li muy bon bon, ci ñaar la gën a bon ba ñett. Ñett rëy jigu leen ñett. Jigéen juy sëy rëy jigu ko, taalibe bu ànd ak sëriñam rëy jigu ko, ndaw luy dund ak way juróom ndaw jigu rëy jigu. Dégg li ma wax? Jërëjëf. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa woo Seydina Ali, waxtaan ak moom, ne ko Ali, mu ne ah, Mu ne ko loo yor bañ ku ko dégg te nga di ko nëbbu, fexeel ba bu mu génn ñaar. Su génnee ñaar, bu ko nit ñi déggee yow. Mu ne ko ñaar yooyu Yàlla? Mu ne ko yow mi koy nëbbu te bañ mu dégg ko, ñu dégg ko ak Yàlla mi la bind. Loo xas ba génnee mu génn sa diggante ak sa borom, boo ko déggee ci mbedd bi bul mere kenn, mereel sa bopp. Ali mu ne ko booy ragal loo mën a ragal, ñaar bu leen ragal, ñeme leen. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko boo leen ñemee doo ci mucc, boo leen ragalee ñaar ñeme leen. Ñaar yooyu Yàlla, ñaar bu leen ragal lan? Mu ne li ñuy tuddee ñàkk bu ko ragal, li ñuy tuddee dee bu ko ragal. Ñemeel ñàkk, ñemeel dee. Lu tax? Mu ne loo ragal ragal ñàkk, bu Yàlla ne di nga am, di nga am. Waaye loo bëgg a bëgg a am, bu Yàlla ne doo am, doo am. Ndax wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Kon bu mu la tee nelaw, tëddal nelaw. Wa rizqu maqsuumun walaw fi jabhatil asad. Wërsëgu Yàlla rëdd ci yow, donte la ci dow gaynde la nekk. Yàlla dina nelaw gaynde ga, nga jël ko noos ca ba fàtte gaynde ga, doog a yeewu. Kon bu mu la tax a rëf rëf ba yàq sa diggante ak say bopp, tëddal nelaw, bu la ñàkk tee nelaw. Ki ñuy wax dee nag, mu ne bu mu la tax a, mu ne ko boo ko dawee ngeen daje, soo ko dawul ngeen daje. Kon jarul rëf rëf, neel ci li nga def. Fu mu la demee nga dem tëdd, ni sa bàyyi tëddee, sa maam tëddee ko, te ngay mucc. Kon jarul éviter, mënoo koo éviter. Dee moom kenn mënu koo daw. Qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaadati fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun. Moo tax keroog Abu Ubayda ibnul Jarraah bi ko benn yéeyu fekkee ci Médine, bañ ko, di ko xas, di ko saaga, lu bon lu ne mu teg ko ci deram, faywul. Ba wax jeeg ci nopp Rasulillah, yonent bi woo ko, ne ko yonent bi, Abu Ubayda, mu ne ko yow bi nga dëkk, li mu lay wax suba ngoon, lu tax tontu woo ko? Mu ne ko ñetti yëf laa toog dégg nga xutba ko ci sa jàkka ji wax ko keroog ba nga ko waxee ba léegi, ëppale naa nit di ma merloo. Maa ngi lay bëgg a jox ticket bi nga xam ne ku mu ne ci yow da ngay gàtt fan. Li gën a gaaw ci gàttal fan ba nga koo xam wala ma ba ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo bëggee gaaw a dee rek, na ngay gaaw a mer. Foo fekk borom xol buy tàng, buy dee da koy bett, day yeew rek ne ko waaw na te yëgu. Fii da ngay xàppi nit ñi, ku leen topp da ngay dee. Alors Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na yéen a ngi dund ci jamono boo xam ne kuy def lu la naqadi nga kaas ko, da ngay kay dee. Bis boo dee gis lu la naqadi te kala koy def doo xam noo koy def. Kon da ngay boole la la neexal la naqadi wanaasu. Xol bu tàng day waral gàtt fan. Laaj ma ñaareel bi waral gàtt fan. Nabi nee na bokk na ci li waral gàtt fan nay. Nit ku nay du jëriñ kenn, moom timis lay dee. Xam nga lu tax deewu timis gaaw? Kenn du reer, mag ñi war a joxe reer duñ ko tal, xale yi kenn amul ku leen siiwal reer, moo tax deewu timis gaaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo nayee timis ngay dee, dëkk bépp ngay tay leen reer, ñii di jooy, ñii di yuuxu, kenn du reer. Nga lor ñu te yow reeratoo ba ñu reer rek, wax dëgg Yàlla, comme yow reeratoo. Waaye déet waay nag, wax dëgg nag. Rasulillahi nee na bokk na ci li waral gàtt fan. Ñu ne ah yaa Rasulillahi, mu ne ñàkk kersa. Koo xam ne loo bëgg a wax Alaaji Maamu, jërëjëf dara. Sëriñ bi moom moo may dalal at mu jot. Wax dëgg nee na moom dafa bëgg comme yow yaa ngi fee, man naa nekk fële. Bu sëriñ bi nee fee lu ne lay def ndax Yàlla sa jëm. Ñu ngi koy siyaara bu baax a baax. Soxnaam si mu mënee ginaar ay ginaar mu xaaral ma noppi sax, waaye balaa maa faale nii sax. Nabi nee na bokk na ci li waral gàtt fan. Ñu ne ah, mu ne ñàkk kersa. Salaay salaam nee na ñaar yenn xeetu dëgg ngi, ku bëgg ku la ko waxal seetil ñaar ñaar. Ñu ne yaa Rasulullah, yooyu Yàlla? Mu ne ñaar ngay seeti: mag moo xam ne dee ko des, bu waxee dee, bu waxul dee. Boo bëggee yéen dëgg yi seeti ko, ak xale bu kenn yarul tax amul nijaay ñu koy dégg. Am na loo xam ne bu ko weng ci mbedd bi, kenn yaru la wala amoon nijaay ji wax. Fama kullu.